Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalina, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet yi, gannaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu baax, di leen siyaara, da leen ndokkeel, da leen ñaanal jàmm baax, di sàkku ci ñaan baax, di ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala mu nangu ñu suñu jaamu, te it jéggal ñaax yi nga xam ne moo dox suñu diggante moom ak yi nga xam ne moo dox suñu diggante ñun jaam yi. Kon mbokk yi, mbokki internet bi, ñu ngi war a ñëw ak yéen ci suñu kitaabul Laxdari yu waxoon nañ ni incha Allahu taala bu ci Yàlla àndee dinañ ci jàngale yenn téere yi nga xam ne dafa aju ci ngiiru imaamu Malik, lu ko daggee ci Laxdari ba ci Cheikhul Xalil. Incha Allahu taala dinañ ko ci jàngale, maanaam lu ko daggee ci Laxdari ba ca lawal, incha Allahu taala bu soobee Yàlla bëgg nañ ko fiy jàngale. Kon nag tey ñu war a ñëw ak yéen ci nga xam ne mooy kitaabul Axdari yu. Téere la boo xam ne sëñ Abdourahman moo ko taalif. Téere la boo xam ne bu am solo lool, téere bu rafet taalif lool, téere boo xam ne lu mu làmboo ci ngëneel rek daanaka mën nañu wax ni doyan na ci xam-xam. Téere la boo xam ne ku ko jàng rek moo la mën a wax, ku ko jàng te dégg ko rek kooku moo la mën a wax lu mu làmboo ci ngëneel. Téere la boo xam ne téere bu tuuti la, waaye la boo seetee lam lu ci tënkal ci masala, léegoo léegi boo demee ci yenn téere yi mag ya da nga ko fa fekk muy wax ci masala boobu mu indi. Waaye léegoo léegi sax boo ko xeebee sax, boo demee ci yenn téere ya, amaana nu mu lay tënkalee masala bi, nu mu la tënkalee masala bi, boo demee ci yenn téere yi sax amaana duñ la ko tënkalee noonu, wala moom nu mu la koy teewalee ci saasa, boo demee sax ci ñooñu amaana duñ ko teewalee noonu. Moo tax téere la boo xamee suñu mag ñi dañ ko fonk lool, ñu koy wax kitaabul Axdari yu. Téere la boo xamee mag ñi daan ko wasafee làq jëriñoo. Téere la boo xamee ku ko làq da nga jëriñ lu bëree bëri, ndax ni ku nga xam ne bëgg nga sa julli wér, bëgg nga ñu mën laa jàppee ku xam sa diina, da ngay jàng kitaabul Axdari yu, mooy sa buntu xam-xam. Téere la boo xamee boo ko jàngee ñuy ku ñuy jàppee ku xam nga ci sa mbiram diina, ndax lu ci bëri mën nga koy def te doo ko laaj kenn. Te ñaareel ba, ñàkk xam fu mu xamee rek di nga jëf-jëf joo xam ne di nga wàññi jëf ja, wala benn nga dugal ca la ci bokkut, mbaa nga génne ca la ci bokk. Kon fexe ba taqoo xam da cee bokk. Kon nag buntu xam-xam mooy kitaabul Axdari yu, fi nga xam ne fa lañ ko suñ mag ñu baax ñëpp jaarale. Boo mokkale alquran ba bañ bëgg sax ngay jàng ci xam-xam, faa ñu ubbil la kitaabul Axdari yu. Boo demee nag fondement, damay wax toujours fondement mënta ñàkk, ndax fondement boo xamut ci tabax, boo ci tegee birig yëppay daanu. Kon nag fondement wu ci xam-xam ma ne mën nañ ko juumoo ci kitaabul Axdari yu. Téere la boo xamee taalif bi rafet na lool. Borom kitaabul Axdari nag ba mu ko bindee, daal di tudd Borom bi subhaanahu wa taala, daal di julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i njabootam ak i famem, daal di sant boromam tabaraka wa taala, daal di ñaanal Muhammad xéewal ak mucc ak yenent yëpp. Mu dal commencé téere bi ne: awwala ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi. Kon dafay jàngale li nga xam ne moo war mu kalaf pour mu war a wéral ngëm Yàllaam nga. Kon moom mu lay jàngale loolu mooy kitaabul Axdari yu, loolu mooy buntu ba. Moo tax mu ne awwala ma, njël ba nga xam ne yajibu dana war alal mukallafi ci mukallaf kuñ togg jëf. Kan mooy mukallaf? Ñu ne mukallaf mooy ki nga xam ne jot na xam xel, diina islaam toll na fu mu koy wooyee, kooku mooy mukalaf. Nee nañ mukalaf mooy dat boo xamee dat bu mu yegg. Bu dee gone la nag moom mukalaf daal ci misaal mooy koo xamee kuñ teg coono la. Bu dooyee mag mooy koo xamee teg nañ ko coono, mooy kuñ koo xamee mag la te commencé nañ ko teg coono. Ndax xale bi buy booy nekk xale, bu nit ñi di julli nga tëdd, duñ la wax dara dara, jàmm rek moo la caa fekk. Bu nit ñi di xoor naka noonu it, jàmm rek moo la caa fekk. Waaye boo demee ba yegg dat boo xam ne jël nañ yar teg ko sa kaw, su ko defee kon indil nañ la coono. Loolu mooy mu kalaf, mooy kuñ togg jëf. Waaw, su ko defee mu kalaf nag data taklif mu kalaf. Imaamu Shafii dafa wax ni 15 at mooy mu kalaf.
Fekk am na xel, bu amee xel kon man mooy kooku Imaamu Saafi moom loolu wax, nee na kon def na la ngay mukalaf. Malik moom dafa wax ni 18 at moom foofu mooy data taklif mukalaf. Kon comme ni ko Ibn Asir waxee woon rek, dafa ni wa kullu taklifin bi shartil aqli maal buluqi bi dammi aw amli aw bi mën yi aw bi inbaati shahar aw bi simaanin asratin awlan sahar. Dafa ni képp koo xam ne togg nañ ko jot ci sarta am xel, benn mu jot deret, bu dee jigéen la yoo xam ne jigéen ñi aadoo nañ ko gis, mooy deret ci mbaax, wala hëmb, mu jot hëmb ay mën wala génn mën yu, kooku su ko defee góor ak jigéen yëpp ci am, ñoo ci am. Wala mu sax karaw poqtaan wala karawu naq wala karaw sikkiñ bu sax, kon kooku mu kalaf la. Place yi nga xam ne yëpp war naa xam karaw, su si amee karaw rek mu kalaf la, wala mu xam 18 at. Kon loolu su ko defee mooy waxu imaamu Maalik yoon yi. Kon loolu moom la mu kalaf, loolu la faxee. Kon loolu moo kooku mooy mu kalaf. Mu ne lan moo ko war? Mu ne tasxiihu imaanihi, mu faxe ba wéral ngëm yàllaam nga. Kon ngëm yàlla, kon pas-pas lu am solo la. Pas-pas, ndeysaan, Maam Musaa Ka doon na wax mu ne ba ngay xam ne pas-pas am solo mooy ngay ñëw fàtte fas wëñ gi, boo xëccee di nga sonn, coono dong nga la lay indilaat te danga ko dalewaan. Kon pas-pas ci diina mooy lépp. Kon mën nañu dugg foofu leeral ca li nga xam ne mooy xaqida, ndax pas-pas mooy fondement wu lépp lépp. Ngëm yàlla, pas-pas mooy fondement ba. Waaye ñaar nag dafa am: tasiihu imaanihi ak taqliidu imaanihi. Kon ñu ñëw ci tasiihu imaanihi boobu, dafa nekk loo xam ne mooy gëm, mooy pas-pasu ngëm bi nga am, mooy nga dëggal lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ko, mu bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala. Règlement am nag juróom benn la. Règlement bi juróom benn la. Bu ci njëkk, al imaanu billahi taala, mooy gëm borom bi tabaraka wa taala. Ñaareel ba, wa bil malaikatil kiraami, mooy gëm malaaka yi tedd ya. Ñetteel ba, wa bi kutubihil muqaddasati, mooy gëm téere yi sell yi. Ñeenteel ba, wa rasulil masumin, gëm yonent yi nga xam ne yàlla li yónni te fañ leen ñoŋel ba duñ ko mooy. Juróomeel ba mooy gëm bis pénc. Juróom benneel ba mooy gëm dogal bu neex ak bu naqadi. Lii mooy yi nga xam ne mooy imaan yi nga xam ne dafa nekk règlement bi, juróom benn yooyu. Léegi ci biir juróom benn yooyu mu def ci mustaqa bu si nekk mu toj ko, tojati ko. Kon yooyu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw leeral ko. Dafa waxoon ni ba mu la waxee ne al imaanu billahi taala, mu ne jaam bi mu kalaf de war na mu xam li nga xam ne dafa war ci borom bi tabaraka wa taala, ak li nga xam ne dafa jomb ci borom bi tabaraka wa taala, ak yi nga xam ne dafa dagan ci borom bi tabaraka wa taala. Yëpp mu kalaf war naa mën a xam ñett yi ñu wax la. Dafa war a xam li nga xam ne moo war ci jëmmi borom bi tabaraka wa taala ci moom, ak yi nga xam ne dafa jomb ci moom, ak yi nga xam ne dafa jaaru ci moom, mooy dafa dagan ci moom. Léegi nag yu war yooyu noonu, yi nga xam ne moo war ci borom bi tabaraka wa taala, dafay nekk 20 melo. 20 melo kaana lay nekk, 20 melo yi nga xam ne dafa war ci borom bi tabaraka wa taala day nekk 20 melo. Mooy lan? Bu ci njëkk daal dafa ne al wujoodu, mooy ko xam suñ borom moo ko xam xamal lépp. Qaala taala, alquran ni: afillaahi shakkun fatiri samawati wal ardi. Mu ne afillaahi, ndax ci yàlla sakkun ngeen sikk sàkk bind gi mu bind asamaan juróom-ñaari ak suuf juróom-ñaari? Ndax da ngeen ci sikk sàkk ci bindab yàlla boobu? Ndax da ngeen ko ci sikk sàkk? Mu tegaat ci beneen laay ni: badiu samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun walam takun lahu sahibatun wa xalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alimun. Saalikum allahu rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulla shay'in fa'buduhu wa ala kulli shay'in wakilun. Mu ne badiu samawati wal ardi, yàlla mooy sos asamaan juróom-ñaari ak suuf juróom-ñaari. Mu ni kooku anna yakunu lahu, ana naka la koy ñeexlee wala dun doom, walam takun, te nekkul lahu ñeel ko saahibatun, amul jabar. Ko amul jabar kay mënoo am doom. Wa xalaqa, mu bind na kulla shay'in, bépp mbir yëpp, woo moom yàlla bi kulli shay'in alim, bépp mbir bu ne ci xam-xam la, lépp xam na ko, lépp ci xam-xamam la. Mu ne saalikum, seen kooku kat, Allahu moo de Yàlla, rabbukum te moo di seen borom. Laa ilaaha, amul benn borom bu ñu war a jaamu, illaa huwa, ku du moom Yàlla. Alxaaliqu moo bind kulla shay'in, bépp mbir yëpp. Kon nag faxbuduhu, na ngeen jaamu borom boobu, ndax huwa moom Yàlla kat alaa kulli shay'in, si bépp mbir, wakiilun, aji wakkirlu la ci borom bi, ndax lépp lu ne ci borom bi lay wakkirlu. Kon loolu la, lépp lu ne ci borom bi tabaaraka wa taala lay wakkirlu. Kon ñaareel ba mooy ne alxidamu mooy ki fi jiitu sos lépp, moo fi jiitu, mooy ki fi mujj, mooy ki feeñal mbiri, mooy ki nëbb mbir yëpp. Moo tax qaala Allahu taala alquran yi: huwa al awalu wal axiru wa zahiru wal baatinu huwa bi kulli shay'in alimun. Mu ne huwa moom al awalu mooy ki fi njëkk, moom borom bi tabaraka wa taala, wal axiru te mooy ku fi mujj bu fi ñëpp jóge, wa zahiru mooy kuy feeñal mbiri yu feeñi, wal baatinu mooy kuy nëbbu mbiri nëbbu yi. Allahu akbar. Woo moom Yàlla kat alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lépp. Da ngay jël alimun da ko daaf dogo ñëw ci shay'in, da nga koy taqdir. Woo moom Yàlla nga ne bi kulli shay'in ci bépp mbir alimun aji xam la ko hit wér na. Wala nga ne woo moom Yàlla kat alimun aji xam la bi kulli shay'in ci bépp mbir, kon dagan na. Ñetteel ba albaqaa u mooy ki fiy des bu ñëpp jóge, ndax ñëpp dañ dee ba mu des borom bi tabaraka wa taala. Qaala Allahu taala alqur'ani: kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikraami. Yàlla ne kullu man alayha, képp koo xam ne nekk na ca kaw suuf, wala lépp loo xam ne nekk na ca kaw suuf, mu ne faanin aji jeex la, wa yabqa dana des nag wajhu rabbika anamuk sa borom, sa borom bi tabaraka wa taala rek ay des, sul jalaali kooku mooy borom tedd nga, wal ikraami ta mooy ku màgg ki. Ñeenteel ba almuxaalifu li xawaadisi mooy ki nga xam ne moo wuute gi mu wuuteeg mbindeef yi ci sos gi mu sos mbindeef yi, kon noonu lu wutee ñoom, ndax xamul kenn koo xamee mel na ni moom wala Yàlla mel ni moom, déedéet. Moo tax qaala Allahu taala alquran ni laysa kamislihi shay'un wa samiul basir. Mu ne déet da mel ni misaalam moom suñ borom shay'un dara, suñ borom misaalam shay'un ci dara ci doomu aadama, amul misaalam, melut ni dara ci doomu aadama, ndax bu moom Yàlla asamihu mooy dégg lépp, albasiru mooy ko xam lépp. Albasiru boo ko firee gis, loolu lu jomb la ci borom bi tabaaraka wa taala bu dee tawxid la, waaye bu dee luxo ji la nag albasiru moo di gis, waaye lu jomb la ci moom, ndax gis moom mën nañu wax ne jaama koy def. Woo moom Yàlla asamihu aji dégg la, albasiru aji xam lépp la. Juróomeel ba ci taxawaayam ci xamam, mu ne qiyaamuhu taala bi nafsi, ci taxawaayam ci xamam, ci yi nga xam ne ci palaasam, ci melokaan ak yi nga xam ne dañ ko jagleel ci xamam ga. Dafa ni qaala Allahu taala: yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ilallahi wallahu huwa xaniyul hamid. Mu ni yaa ayuha nnaasu, ay yéen nit ñi, antum yéen kat alfuqaraau ñu ñàkk ngeen, ilallahi kon jëm leen ci Yàlla, wallahu Yàlla kat huwa moom de alxaniyu aji géejal lañ koy firee. Alxaniyu mooy aji géejal, mooy patron bu mag a mag a mag, ndax mooy géej. Boo seetee ni may géej daanaka kenn mënu koo jeexal, ñëpp buñ tànkoon wala dugg ci biir di naan mënta jeex. Alxamidu mooy ku ñëpp sant, ndax moom rek mooy joxe xéewal yoo xam ne waaye Yàlla jox la xéewal nga dem sant ma sàmba bu la Yàlla poñee. Juróom benneel ba alwaxdaaniyatu, mu nekk wéetam nga ci jëmmoom ja ak ci meloom ak ci jëfam. Kon bu nekkoon ñaari Yàlla ci suuf yoo xam ne bokkut ak borom bi tabaaraka wa taala, kon dañuy yàq suuf. Kon ñaari Yàlla yooyu dañuy yàq suuf bi. Moo tax qaala Allahu taala te alquran yi: law kaana fiihima alihatun ila Allahu la fasadata fa subhanallahi rabbil arsi xama yasifoon. Mu ne law kaana donte dafa nekk fihima ñaari Yàlla ci suuf, alihatun jee Yàlla, ilallahu ba mooy Yàlla ji, ba mooy borom bi tabaaraka wa taala, kon la fasadata, ñoom ñaari Yàlla yooyu danañu yàq suuf. Ndax Yàlla ji bu naajee, Yàlla ji ne déedéet, man daal tiiral mooma arrangé. Yàlla ji ne noor, Yàlla ji ne déedéet, man newetama arrangé. Yàlla ji tawatal, boo bu rayee sa doom nga dem ci Yàlla ji mu tawatal ko, wala mu rey sa baay, wala mu rey sa yaay, wala mu rey sa mbokk, nga tawatal Yàlla ji mu deekal ko. Sinon kon ñaari Yàlla yooyu dañ xeex. Kon nag benn Yàlla rek moo fi am, mooy borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne fa subhaanallahi, sell ñexal na borom bi tabaaraka wa taala, rabbil arsi di borom xaras ba, xam maa yasifuuna wëlus luñ ko melloxoo ci bokkaale di ko sàkkal morom.
Moo tax mu ni wa ilaahukum, moo tax mu delluwaat ni wa ilaahukum ilaahun waahidun laa ilaha illa huwa arrahmaanu rahim. Mu ni wa ilaahukum, seen ak borom, ilaahu wa ilaahukum, seen ak yàlla ji kon, ilaahun waahidun, benn yàlla la. Laa ilaha, amul kenn ku ñu jàmm, illaa huwa, ku dul moom. Arrahmaanu mooy yërëm bépp mbindeef boo xam ne nekk na ci àdduna, mooy yërëm xéewalam yëpp ci àdduna la koy jox ñëpp, ku ko noonu ak ki nga xam ne gëm na ko yëpp ci am. Waaye arrahimu nag moom da koy jagleel ñenn ñi wul si ñenn ña, mooy ñi nga xam ne ñooy xejam, ñooy jaamam yi. Juróom benneel ba, alqudratu amatu, mooy kàttan, ku mat ci kàttan la lépp, ndax mooy borom lépp, mooy boromi nguur, mooy koo xam ne kuñ cant la, ndax ko xam kàttan ci lépp la. Qaala Allahu taala: yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadiru. Mu ne yusabbihu, def na sàbbal, lillaahi, ñexal na borom bi tabaraka wa taala, maa fi samawaati, lépp loo xam ne nekk na ci asamaan juróom-ñaari, wa maa fil ardi, ak lépp loo xam ne ñu ngi ci suuf juróom-ñaari, moo xam mbindeef yi ak lu dul mbindeef yëpp, ñu ngi sàbbal borom bi tabaraka wa taala. Mu ne lahu, ñexal na ko, almulku, mooy buur moom borom bi tabaraka wa taala, wa lahu, ñexal na ko, alhamdu, mooy ku ñëpp ci sant. Wuwa moom yàlla kat, xadiiru, aji xattan la, ala kulli shay'in, ci mbépp mbir mu ne lépp kàttanu suñ borom tabaraka wa taala la. Juróom ñetteel ba, al iraadatu amatu, mooy lum namm moom lay def, mooy ku matal ci namm lépp, ndax moom mooy feeñal mbiri, daal di ko delloowaat, daal di nëbbaat mbiri, ndax moom mooy kuy jéggale ñëpp, mooy ko xam cofeel, ku ñëpp sopp, ku sopp ñëpp. Kooku mooy borom xaras bi nga xam ne mooy borom xaras bu tedd bi, te mooy def li ko neex. Moo tax qaala Allahu taala alquran ni innahu huwa yubdiu wa yu'iidu huwa alxafuuru alwaduudu sul arsil majiidu fa'aalun lima yuridu. Mu ni innahu, lii mbir tëg mbir, huwa moom, yubdiu, mooy sos bind mbindeef yi, wa yu'iidu, mu delloo leen. Kon mooy sos mbindeef yi, moo leen rayaat gannaaw ga. Huwa moom yàlla, alxafuur it mooy jéggal jaamam yi, mbindeef yëpp. Alwaduudu mooy ku xam cofel, ku sopp ñëpp te ñëpp sopp ko. Sul arsil majiidi moo la borom xaras bu tedd bi, màgg bi. Faalun mooy def li maa yuridu, lu mu namm. Kon mooy def li ko neex moom borom bi tabaraka wa taala. Waaye ku dul borom bi tabaraka wa taala sañoo def li la neex, déedéet. Ku ñu yilif kooku mënoo def li la neex. Kuy xilifaate nag mooy def li ko neex. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaqtaaru maa kaana lahumul xiyaratu. Mu ne sa borom ni wa rabbuka, sa borom de, yaxluqu maa yashaau wa yaqtaaru, mooy bind li ko neex, mooy tànn it lu ko neex, ndax tànneel nekkul ci seen loxo, tànneel mu ngi ci moomeelu borom bi tabaraka wa taala. Ay diw ñaaw na, ay diw yi rafet na, loolu yëpp ci tànneel la suñu borom tabaraka wa taala la. Juróom-ñeenteel ba mu ne alxalmu mooy borom xam-xam, ku xam xam-xam la moom borom bi tabaraka wa taala, ku xam xam-xam la. Qaala Allahu taala: yaalamu maa fi samawati wal ardi wa yaalamu maa tusirruuna wa maa tuxlinuuna wallahu alimun bi saati sudur. Mu ne yaalamu, def na xam, maa fi samawaati, lu asamaan juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ardi, wal ardi kon ak lu ci suuf juróom-ñaar yëpp. Wa yaalamu, yàlla xam na, maa tusirruuna, lu ngeen a nëbbu seeni xol te waxugu leen ko, wa maa tuxlinuuna, ak lu ngeen a feeñal seeni xol it te waxugu leen ko. Ndax woo moom yàlla alimun bi saati sudur, xam na lu nekk seeni xol, xam na lu nekk seen biir dënd yëpp. Fukkeel ba, alxayaatu mooy ko dund fi wépp ci benn, mooy ko dund ci lépp, ci bépp barab la dundee, dunduwut ci benn barab rek, ci yëpp fépp la dundee. Moo tax qaala Allahu taala alquran: allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayuumu laa taaxuzu sinnatu wala nawmun. Mu ne allahu yàlla, laa ilaha, amut kenn ku ñu jàmm, illa huwa, ku dul borom bi tabaraka wa taala, illa huwa, lu dul moom, alxayu kat mooy ko dund, alqayuumu mooy ko fi sax dàkk, kooku de laa taxusu du ko jàpp, sinnatun gëmintu, wala nawmun sax du càggen nelaw. Kooku de mooy borom bi tabaraka wa taala. Tegaat ci ne wa tawakkal ala hayyi allati laa yamuutu wa sabbi bi hamdihi. Ne wa tawakkal, na ngay sukkandiku, alal hayyi, ci yàlla mi nga xam ne mooy ki dund, allati mooy ki nga xam ne laa yamuutu, du dee ba faw. Kon nag su ko defee wa sabbih bi hamdihi, Na ngay sàbbal borom bi di ko sant. Allahu akbar. Fukkeeg ba benneel ba mu ne asamhu mooy ku dégg, mooy kuy dégg, waaye tekkiwut ni nopp lay déggee. Fukkeeg ba ak ñaareel ba mooy ku xam lépp, waaye tekkiwut ni bët lay gisee. Ndax wax na ci Alquran ni qaala laa taxaafa innani maakuma asmahu wa ara. Ba mu waxee Muusa ak Haaruna, nee ne daf leen waxoon ne laa taxaafa, bu leen ragal, dem leen ci Firawna. Ba mu leen yónnee ci Firawna, daf leen wax ne laa taxaafa, bu leen ragal, inna nii naka man kat, mu def ko nuunu wiqaaya, inna nii nuunu wiqaaya la ci ñu dégg grammaire. Mu ne maakuma, maa ne ànd ak yéen ñaar, mu nekk musana, mu nekk musana musakar, musana musakar, ndax góor lay waxat, ñaari góor. Mu ne asmaxu, danaa dégg, mu nekk kon mu def ko fi'lu mudaari wa araahit ma moo da mafool ja. Mu ne asmaxu, danaa dégg, wa araata, danaa gisit. Kon ñaar yëpp loolu la. Kon danaa asmaxu, danaa dégg, wa araata, danaa gis. Ndax inna laa naka Yàlla nag samihun aji dégg la, basirun aji xam la. Ndax basirun ci tawxiid ñun loolu lañ ko firee, ndax buñ ko daan jàng ci daara ji yi ko defee basirun aji xam la lañ koy firee, ndax mooy baatu kalimatu tawxiid bi nga xam ni maay loxo boo xam ne dafay xóot. Ndax boo ne basirun aji xam la rek, jeexal nga lépp. Waaye boo ne basirun aji gis, ñuy la ah dafa jomb ci moom de. Kon seetal noo koy def, ndax mu ngi ñëwaat sax, ndax laay bi nga xam ne moo taxoon ñuy firee yëpp basirun aji xam la, moom lay wax ci ne dafa ne laa tudrikul absaaru huwa yudrikul absaara huwa latiful xabiir. Mu ne laa tudriku, du ko jot moom borom bi tabaaraka wa taala, nee na al absaaru gis, waaye nag huwa yudriku, dana ko jot al absaaru gis. Mu dafa dabaatal, mu ne huwa kooku de al absaaru xam moo koy jot. Laa tudriku, du ko jot al absaaru gis, waaye nag huwa moom kat yudriku, dana ko jot al absaaru xam. Gis nga ko, nee na gis du ko jot, waaye nag xam dina ko jot. Allahu akbar. Huwa moom kat moom borom bi al latiifu mooy ko ñëwante, al xabiiru mooy ko xam lépp, mooy ko dañ ko bo mooy ko xam expérience lépp. Fukkeeg baag ñetteel ba alkalaamu mooy waxam ja, waaye nag tekkiwul ne day waxee comme ni nit ñi di waxee, déedéet. Tekkul ni day waxee comme ni nit ñi di waxee, déedéet. Loolu lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala la. Ndax wa kallama Allaahu Muusa takliman, suñ borom ba muy wax ak Muusa, wax ak naa Muusa ak wax. Muusa nee na su suñ borom tabaaraka wa taala di wax ak moom, garab yi ak suuseeg lépp ay yëngatu di wax, yépp a ngeexu ci kàddu borom bi tabaaraka wa taala, ndax borom bi moo tollu noonu. Ndax su waxe woon ab jëmm wala leneen, nit ñi dañ ko bokkaale, dañ ko wutal morom. Kon su ko defee loolu day nekk yi nga xam ne mooy waxam ja. Qaadirun ko xam kàttan la, moo def fukkee baak ñeenteel ba. Wa muridun aji namm la, lim namm lay def, mooy fukkee baak juróomeel ba. Wa aalimun borom xam-xam la, ku xam lépp la, mooy fukkee baak juróom benneel ba. Wa hayyun ku dund la, borom dund la, mooy ku fi dund ba daa iman, mu nekk fukkee baak juróom-ñaareel ba. Wa samihun aji dégg la, waaye tekkikut ni maanaam nopp lay déggee wala nit ñi di déggee lay dégg, déedéet. Kooku loolu mooy fukkee ba ak juróom-ñetteel ba. Wa basirun aji xam la, mooy ko xamee lépp lu ne, xam na fu mu ne. Kooku xam na lépp, lépp lu waay def, lépp lu waay tracé, lépp lu waay di mébét ci xolam, lépp luy am suba, lépp loo xam ne lépp. Wa basirun la moom borom bi tabaaraka wa taala, moo nekk 19eel ba. Wa mutakallimun aji wax la, mooy kuy wax ak lépp, muy wax ak yonentoom yi. Su ko defee kooku loolu mooy 20eel ba. Kon loolu mooy yi nga xam ne dafa war ci borom bi tabaaraka wa taala. Ñu dugg ci yi nga xam ne dafay jomb ci borom bi tabaaraka wa taala. Yiy jomb ci borom bi tabaaraka wa taala it ba tey 20 sifa la, 20 sifa la, 20 sifa la. Bu ci njëkk alxadamu mooy ñàkkam gi dafa dàqoog xamam ga. Loolu lu jomb ci moom borom bi, ndax borom bi mooy ko xam. Ñaareel ba mooy sosam dafa dàq jiitoom. Loolu lu jomb ci borom bi, ndax borom bi mooy ki fi jiitu, mooy sos yëpp. Ñetteel ba mooy kiy jeexal ñëpp des fi. Loolu mooy kiy jeexal ñëpp des fi.
Mooy kii xam ne ni ñëpp buñ jeexee moo fi des. Kon loolu moo wér ne wal moo tax mu ne jeexam nga aji dàqu la ci desam nga moom borom bi. Kon loolu lu jomb ci moom la, moom moo fi des bu fi ñëpp desee. Ñeenteel ba mooy xamoo gi mu xamoo sos gi mu sos mbindeef yi, loolu dafa dàq wuuteem bi wuuteem ci mbindeef yi. Loolu lu jomb la, ndax borom bi tabaaraka wa taala moo sos mbindeef yëpp, parce que du yam ak ñoom, mooy ki xam, moo leen ko xam, mooy ki fi njëkk ba noppi xamal lépp. Juróomeel ba mooy xaajowoo ci place, loolu dafa dàqu saxaam nga xamalam ga, loolu da ko dàq ndax lu jomb ci moom la. Borom bi mooy ki fi jiitu, mooy ki xam yëpp, mooy lépp, mooy ko xam lépp, mooy borom mbir yëpp. Juróom benneel ba muy lim ci jëmmam ja ak ci jëfam ya aji dàqu la ci jëmmam ja. Ah kay, suñ borom mooy kenn ci jëmmam, di kenn ci melowam, di kenn ci jëfam ja. Juróom-ñaareel ba, lott bu matale aji dàq ci xam kàttan buñ ko jagleel, loolu lu jomb ci moom la, ndax Yàlla mooy ki xam kàttan lépp, Yàlla du lott. Juróom-ñetteel ba, sibeel ci xam ak jëfam wala dàqu ci am na melam, loolu lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala, ndax suñ borom loolu lu jomb ci moom la, ak sibeel ak xam ak jëf, loolu lu wala def luñ sib, loolu lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala. Kooku mooy boromam na mel, ndax lu mu bëgg a def da koy def. Réer wala jaxlu, réer ci mbooleem xam-xam yi nga xam ne yëpp fàddu na ba suñ borom di ko xam, loolu lu jomb ci moom la, ndax Yàlla mooy ki xam lépp, bàyyi ko dara. Fukkeel ba, dee aji dàq la, aji dàq la ci dundam. Kon loolu lu jomb ci moom la, dee lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala, ndax mooy ki fi dund bu fi ñëpp jógee, mooy ki rey ñëpp des fi. Waa sama mu tax dafay dàq déggam ga ak mboolem yi nga xam ne xam-xam yëpp, xam yëpp dafay nekk yoo xam ne lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala la, nekk yi nga xam ne dafa jafe ci borom bi tabaaraka wa taala, nekk yi nga xam yi yëpp dafa nekk tëx, dafa jomb ci borom bi tabaaraka wa taala. Fukkeeg baag ñaareel ba, gumba wala nëbb dara leen ci xam-xamam ba du ko mën a xam ci xelam, loolu lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala, ndax ko amut xel, loolu lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala la. Gumba ba nëbb dara ba du ko mën a gis, loolu lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala, ndax mooy kuy gis lépp. Wala ba ko muuma ba du mën a wax, ba du mën a wax ci xam-xam ba loo xam ne ba mën koo tegtalal ci nekkab mbindeefam ni ki kàddu wala yoo xam ne day dàquwanteeg ci waxam, ndax ah kay suñ borom du muuma, parce que waxam jala wa kallama Allaahu Muusaa takliiman. Kon lii mooy fukk ak ñett ya. Xaaji san ak lot, fukkeeg ba ak ñeenteel ba, kon lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala la. Mukrahan ak sibeel lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala la, mooy fukkeeg juróom be, fukkeeg ba ak juróomeel ba. Jaahilan ak réer lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala, mooy fukkeeg ba ak juróom benneel ba. Asamoo tëx lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala la, mooy fukkeeg ba juróom-ñett juróom-ñaareel ba. Mayitan dee, loolu lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala, mooy fukkeeg ba juróom-ñetteel ba. Ama gumba lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala la, mooy fukkeeg baag juróom-ñeenteel ba. Akama muuma ba du mën a wax, loolu lu jomb ci borom bi tabaaraka wa taala, mooy ñaar fukkeel ba. Kon li yëpp dafa jomb ci borom bi tabaaraka wa taala, xuluwan kabiiran, di ab wax ju jégg dayal, yëpp dafa jomb ci borom bi tabaaraka wa taala. Ak li nga xam ne mooy jaadu ci àqam mbindeef yi, yi nga xam ne ci yëfi mbindeef yëpp, mbindeef yi war nañ koo mën a xam, ndax bàyyi am jëf gum jëf mbindeef yi ci bàyyi leen ci xamam, ci xam ak ñàkk ak yooyu yëpp, ak tàbbal ci def ci, maanaam ku jëf-jëf ji baax ñu fay la, ku def jëf ju bon ñu bugal la, yónni ay yonentoom ñuy sàmm di defar mboolem mbindeef yëpp. Waaye nag su ko neexoon loolu yëpp mën na ko ca bañ fekk, du war. Waaye nag du nekk loo xam ne it lu jomb, du nekk lu war, du nekk lu jomb, ndax borom bi dara jombul ci moom. Kon li nga xam ne nii mooy jaadu ci xàq borom bi tabaaraka wa taala mooy lan? Ci jëfi mbindeef yëpp, bàyyi gim leen bàyyi ci ñàkk, daal di wëlbatiku dafa sosaat benn mbir yo fay ci yool ku ci def lu baax, Mbugal ci ko ci def lu bon, mu yónni yónnentoom yi. Moo tax yowmal qiyaama Yàlla du baal kenn mu naan xaw ma kon ci jëf ju bon, déedéet, parce que li ñu war a xam la téere bi ku xamam ki ya. Moo tax du sotti, du la du nekk ab lay, ndax sàmm gu ñu sàmm di defar islaam ak defar jëf yu baax yi mbindéef yi, ndax ñoom ñu texe dugg aljana. Kon suñ ponk imaan billahi taala kon jeex na, mbokk yi. Fa la ñuy teg suñ baaraam bañ fi del siwaat, incha Allahu taala, ñu daal di déggaat ci bil almalaykatu bil karaama yi. Kon mbokk yi, fa la ñuy dëgg yam ak yéen, incha Allahu taala. Buñ fi delsee rek daal di continuer waat.